C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fulla ak fayda, man ma wone fulla ak fayda.
Bi Tapha ximli ku ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii jàmm gën ah wala Caaroy wala nga ne Lamsar, foo ci wax rek baax na. Ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Niang, président écurie Lansar, fas yéene waxtaan ak moom ci saison bi nga xamante ni moom la ñu génn, muy saison 2022 2023. Moom mi nga xamante ni moom mooy président wu képp koo xamante ni président wu écurie nga fii nga xamante ni moom mooy Sénégal. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu, waaye waxtaan ak moom tamit ci saison bi en général. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi, président.
Waaw, Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari wayjur. Vraiment di la gërëm, di la sant ci ñëw bi nga ñëw tey fii ci Lansar pour waxtaan ak ñun ci làmb, pour lu ko jëmee kanam. Di nuyu waa Lansar gi nga xamante ne ni yéen képp ku ma xam ci làmb gannaaw ba Yàlla wiyee ñoom ñoo tax. Di leen gërëm vraiment te di leen sant. Di ñaanal ñi nga xam ne jóge woon nañ ci màggal gi ñu passé barki démb, li ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñun ñi jëm aussi tamit ci gàmmu gi, di ñaan Yàlla ñu dem ci ak bisimilahi rahmaani rahim, ñibbisi ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu am na solo, président. Gannaaw ba mu ne président écurie Lansar, yow ma ci ma ne président ARES, maanaam ARES mooy lan sax?
Lamine, ARELS du lu ñuy laajte. ARELS moom moo nekk association des responsables école et écurie de lutte du Sénégal. École de lutte ak écurie yi nekk ci Sénégal yëpp dañu am benn association bu tudd ARELS. Yàlla def man maa ko jiite.
ARES boobu ñan la tënk?
ARELS boobu dañu ne responsable. Xam nga école de lutte léeg-léeg day am président yoo xam ne dañuy nekk en dehors de Dakar, du ñu fi nekk. Léeg-léeg am ñu nga xamante ne nii aussi dañuy nekk ay responsable te du ñu nekk président ba. Nu ñu koy waxee daal, responsable bi daal mi ngi commencé ci président bi, secrétaire général ak manager bi. Ñooñu ñooy responsable école de lutte.
Kon mën nga nekk ci benn écurie, par exemple yow ni nga nekk ci écurie bi, secrétaire général nekk écurie Lansar, ñoom ñëpp mën nañu tënku ci association boobu.
Waaw, ñoom ñëpp mën nañ tënku ci association boobu, ndax ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo ëpp solo ci ñiy defar làmb. Secrétaire général kenn mënut ko génnee ci école de lutte ndax moo yore mbind mi. Président bi moom mooy personne morale. Manager bi moom mooy ki nga xamante ne nii moom mooy gérer intérêt wu mbër mi. Donc ñooñu ñooy responsable. Ndax bu ñu ne woon dañoo def association pour les présidents rek, ca président yi lay yem. Bien vrai que nag président yi ñoo yilif ñooñu ñëpp, mais dañ cee bëgg a associer ñooñu pour ku ci absenté rek sa morom mën la remplacer ci côté bi nga nekkee.
Ok, kuréel boobu noonu ban année ngeen ko créé?
Kuréel boobu ñu ngi ko créé en 2018 ci lañ, non, 2011 lañ ko créé woon. Mais biñ ko créé 2011, Yàlla dafa def bi ñu demee ba ay 2018 affaire bi doxul, parce que làmb dafa xawoon bëri ay gàllankoor ci moment yooyu. Ba ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ko jiite woon, ñu dem ba ci biir gisatuñ suñu bopp ci li ñu taxoon a jóg, ñu taxawoon. Mais bi ñu demaatee ba ci biir, ñu xam ne lien buñ ko continuer dina nekk lu gën. Ci lañ continuer war relancer ko en 2018. Ba nëga ni si mu ngi dox.
Depuis 2011 yow yaa ngi bokk ci kuréel googu noonu, wala 2018 nga adhéré?
Man maa nekk kii 12 personnes membres fondateurs yi nga xamante ni ñun ñoo ko créé. Parce que bi ñu koy créé booba, Ablaye Diop Mactar moom moo fi nekkoon ministre des sports. Yàlla daa def réunion sectorielle yooyu ñu doon def chaque année bu saison bi jeexee, ñuy def bilan. Ñu ñëw tasee stade Amitié pour ñu war a def bilan wu école de lutte ak écurie ak l'ensemble yi. Presque parti ya fa nekkoon yëpp am ñu leen waxal ba mu desal école ak écurie. Léegi nag bi ñu ci jógee, ñu ne nañu créer association boo xamante ni dafay regrouper école yi ak écurie yi, pour ñu mën di gérer intérêt wu école yi ak écurie yi. Ci lañ ko créé woon. Loolu c'était en 2014 su ma juumul. Waaye.
Chaque année da ngeen di def rencontre, wala ci biir année bi da ngeen def ay rencontre yu bëree bëri?
Ñun dañoo am bureau bu mag bu nga xamante ne yéen aussi day dox toujours. Lépp lu nga xamante ne yéen dafay yëngu ci làmb, ñu xool ko mu nekk lu jaadu wala muy lu jaaduwul, dañuy dem rencontrer ji ci CNG. Suñ demee rencontrer CNG en tant que association boo xamante ni ñun ñooy doxal.
Point yi nga xamante ne ni yéen gis nañ ko ci muy luy defar làmb ak liy yàq làmb, ñu jël ko tegal ko CNG. Boo xoolee làmb ji, combat yi ñu delloo si ay 5 minutes ak ay 10 minutes bokk na ci suñuy xalaat. Donc pour jële fi licence individuelle tamit aussi tamit bokk na woon ci suñu xeex, ñun ñoo ko fi jële woon. Bokkoon na ci aussi tamit mbër, non, mbër nekk individuel, ñun ñoo ko fi jële woon. Ñun ñoo fi jële aussi tamit manager dem di gérer ji école de lutte bu ko neex te amul accréditation. Donc yooyu yëpp daal ñun ñoo ko dox, wax ci aussi ak CNG ba lu baree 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 bari aussi tamit liggéey nañ ko aussi ci biir làmb.
Ok, loolu am na solo, ndax mbër daan na taxaw ñu koy présenté, ñu ni ay woo Cheikh Niang écurie individuel, Lamine écurie Lansar. Loolu daan na am, mais lan moo taxoon ngeen ni du ngeen d'accord wala boog ngeen nañ fi jële mbër boo xamante ni day am écurie individuel? Lan mooy conséquence yi?
Lan moo doon conséquence yi? Parce que boobu dañoo gisoon ci biir làmb, mbër bu fekkente ne nii ñëw na ci làmb def ci ay erreur yoo xamante ne nii de warut ko def, maanaam ci li làmb di tere, buñ koy sanctionné fu ñu koy jaarale? Individuel mënatul nekk foofu, parce que ku nga te booba sanction dafay jaadu. Tel gisoon ngeen làmb booba li ci xewoon, toj làmb yeeg face à face yeeg lépp dafa continuer woon di yàqu. Mais biñ demee nag ba tënk leen, ñu ne école de lutte am na, parce que problème école de lutte, président Sarr moo ko indi woon. Bi mu ko fi indee ne léegi si yéen nañu dem ñu créer ji ay école de lutte, ñu créer ay école de lutte. Bi ñu ñëwee créer école de lutte ba pare, teewul am na mbër yu nga xamante ni ñoo demoon nekk individuel. Bi ñu créer ARELS nag 94, ñoon booba man maa ci nekk trésorier général. Booba 29 écuries ñoom ñoo fi nekkoon yoo xamante ni ñu am récépissé lañ. Donc nag ca saison ba ca topp ci la ñu xeex ba mboolem mbër bu nga xamante ne ni nekkoon nga ci benn école de lutte, école de lutte ma ñu doon ko woowe individuel, su nekkul ci école de lutte bu nga xamante ne nii il est reconnu par l'État rek, yow dootuloo bëri. Ci lañ ci sukkandiku ko def ko yëpp waaye.
Kon ARELS da doon liggéey ak CNG bi fi nekkoon.
Mais da doon liggéey ak CNG bi fi nekkoon, en même temps day liggéey ak CNG bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Parce que bii li tax ñuy liggéey ñoom mooy mboolem courrier bu ñu am muy lu jëm ci école de lutte, concerné école de lutte, ci ARELS lañ koy jaarale pour ñu mën ko tasaare. Donc amul daal benn CNG boo xamante ne nii tey jii war nga fi war a mun a nekk te liggéeyoo ak association bi. Parce que association bi moom moo nekk li nga xamante ni mooy lantinoor buy séddale. Boo xoolee rencontre bi nga xamante ne nii doon nañ ko def ak le président de la République, mboolem lu nga xamante ne nii ñu nekkoon ci école de lutte la wala écurie, ci ARELS lañ ko jaarale. Man maa jël plateforme bi nga xamante ne nii moom lañ ma joxoon, 152 écoles de lutte yi nekk ci Sénégal yëpp, kenn ku ci nekk maa la contacter, wax la heure ba, wax la jour ba ak ka lay représenté, jaarale ko ci sama secrétaire général, ñu envoyé ko présidence, après ñu soog ñu recevoir. Oui.
Ndax ARELS mës na gis benn mbir rek mu ne nañ ko supprimer ci làmb wala nañ ko indi ci làmb, mu proposé ko président Alioune Sarr wala Bira Sène, ñu bañal ko loolu?
Non, am na ci yu nga xamante ne nii gaa bari na ci yoo xamante ne nee nañ ko nañ ko jëlee ci làmb, mais yiñ ci waxoon nañ ko jëlee ci làmb yëpp, benn bu ci nekk aussi doon nañ ci taxaw. Mais taxaw biñ ciy taxaw, des fois xam nga làmb moom dafa nekk lu doy waar. Liir Lansar ñu ngi ko créé mois de novembre 2011. Booba ba léegi nag Yàlla def na man maa nekk président bi. Donc nag nekk ci di ko doxal ba Yàlla indi ko fi mu ko indi. Gannaaw ba ma ko siqee ak ñi nga xam ne ñoom laa ko siqal, vraiment muy suñu mag Max Mbargane, ñoom Matar Christian et Grégoire, ñoom ak l'ensemble ñu dëkk ci quartier bi, ñun ñoo fexe woon ba xale yi jóge, pas fexe sax, mais dañu nekkoon école, dañoo nekkoon écurie Thiaroye. Biñ demee ba kër ga yaatu, xajatuñ fa, ñu indi leen fii, Yàlla def ma jiite leen.
Boobu yow ak Max Mbargane yéen a ko xalaat, wala am na ñeneen ñoo xamante ni toog ngeen waxtaanee ci ngeen ne nañ leen créer école de lutte Lansar?
Si, am na ñeneen ñu ci bokk, ndax Idi Gueye ci la bokkoon ak ñii ma la limal sànq ak Max Mbargane. Mais xam nga comme Max moom moo nekkoon suñu mag. Yàlla def mu takk ba tekki, ñun tamit ñu daan ko jàppale muy organiser ay mbapat. Daanaka lépp lu mas a def ci làmb ñun ñoo ko ànd. Bi ñu toogee nag ba gis xale yi ñu nekk Caaroy, Caaroy mujj yàgg xat, ñu ne leen nañ leen indi fii. Bi ñu leen indee fii ci lañ oote assemblée générale. Yàlla def ne man comme Yàlla nattu woon na ma, moo bëggoon làmb, ndax man dama juddoo village bu ñuy wax Samba Sadio, doon jànge Alxuraan Kokki. Daan jóge Kokki nag di seetaan si Mor Fadam muy bëre dëkk bu ñuy wax Fadam. Fi ma doon jànge Alxuraan ak Fadam nekk 7 kilomètres. Virusu làmb boobu nag topp ma. Bi ma ñëwee maag làmb jooju ci Lansar ba bi ñu créé écurie bi daal, ñu ne ma daal gisuñ fi ku la fi gën a taxaw ci lu war a mën a taxawee làmb rek, ñu jël école de lutte bi jox ma.
Ñu jël école de lutte bi jox la, nekkul woon loo sàkku?
Non, nekkul woon lu ma sàkku. Te li ma doon wax sax keroog bi may dem AG, bien vrai que papier yëpp maa ko toppatoo, ñu créé lépp ba assemblée générale bi taxaw.
Mais bu ma leeroon ne keroog bi may dem ci AG bi, bu ma eggee man la ñuy fal, jour boobu doonu ma woon dem. Wallaahi azim, parce que bugguma woon njiit bi. Mais ma dikk taxaw rek, ñëpp tàcc, yuuxu ne yow la, yow la, yow la rek. Après man ma jël ko daal.
Nga jiite ko depuis 2011 ba 2023, mu nekk 12 ans. Ndax poste bi lu ñuy renouveler la par 2 ans, par 5 ans, wala amul, wala dañ la ko fal depuis 2011 ba léegi, amul benn yoon ku taxaw ni bëgg na jiite li nga xamante ne moom mooy président?
Waa, amagul ku taxaw ne bëgg na ko, mais nag texte yi li mu ñu may toujours ñu ngi koy respecté, mooy tous les 3 ans dinañ def assemblée générale, jéem a defaraat toogaay yi, laaj ñeneen ñi bëgg. Mais ñoom à chaque fois bu ma waxee dañ naan ma fii ak yaa ngi disponible, yaa ngi bëgg, keneen dootul bëgg. Daaw sax woo naa Max ba mu ñëw, ma ne ko ren dama sonn te dama bëggoon arrêté. Mu ne ma gisaguñ fi ku nga xamante ne neen peut-être ku la war a mën a remplacer la, parce que làmb nekkul ne dirigeant wu làmb d'abord da ngay bëgg làmb, d'abord da ngay seet li nga xamante ne dafay suqali làmb aussi tamit nga nekk ci, mais nekkul ne diw dafa bëgg poste bi wala mën na ko yor wala antan na ko rek aussi nañ ko ko jox. Bon, àgg nañoo man ci sax ne ma soo décidé tamit ne da ngay bàyyi tamit, ñun ñëpp danañ ñëw toogaanu la pour nga bañ a bàyyi. Donc daal, pour dire vrai que ne daal ba nëgëni si daal ñoom bëgg nañ vraiment daal man ma téye poste bi. Mais li may sàkku ren jiyante di ko ñaan Yàlla, war na maa dem assemblée générale ci temps bu gàtt, mais yaakaaruma ne aussi daal dinaa nekk candidat. Bëgg naa daal ñu libéré ma ren, bëgg naa ko daal, bëgg naa ko.
Mais buñ la libéré da ngay continuer nekk fi, nekk seen Baye Fall.
Waaw, nekk seen Baye Fall neex na trop ndax bëgg nañ ma trop, waaye tamit des fois tamit li wolof di wax, nguur kenn du ko ñi, bien vrai que du nguur, mais tamit des fois nga bàyyi ñeneen ñu xool tamit du wàññi dara. En tout cas daal ren daal dinaa leen ko ñaan. Buñ ma ko ñaanee daal mooy li ma gënal, buñ ma ko ñaanu tamit, buñ ma ko may tamit mooy li may gënal. Oui.
Loolu am na solo ci 12 ans yi. Ndax mosoo dem ba découragé, loo xamante ni tey mbër moo ko def ci écurie bi te waru koo def, wala manager def ko fi, wala coach def ko fi, nga découragé ba ni damay bàyyi, ndax loolu dalu la ci?
Non, loolu daluma ci, parce que li tax loolu daluma ci, Yàlla dafa def ñun ñi dajaloo woon fii nekk yore école de lutte bi, ñun ñëpp ay xarit ak i mbokk lañ. Pas ay mbokk mais ay xarit, moo mënu sax ay xarit lañ ak ay mbokk, ñu ànd bokk benn bëgg-bëgg. Mbër yi ñuy encadré presque ñun ñëpp suñuy rakk lañ ak suñuy jarbaat. Kenn ku ci nekk yaa ngi ànd ak samay rakk, ñi ci des ñi ngi ànd aussi ak samay jarbaat. Ba tax na lépp lu nga xamante ne ni nekk na ci ñoom, saa yuñ ko buggee dindi rek dañ koy dindi. Xam nga école de lutte yu bëri am nañ ay problème. Ñun kenn ëpp ñu ay problème, mais kenn mësuñ dégg ci média. Am na ay yëngu-yëngu yu ndaw, des fois da nga koy dégg, mais buñ ko jaaralee ñoom par la voie média, ñun dañ leen di woo ci bureau, wax ak ñoom li ñuy wax ak ñoom, mu intéressé leen, ñu jaar ci code de conduite bi ñu mën a nekk. Buñ ko mënul, ñu ne leen noppi leen te dem seeti leneen lu ngeen def. Parce que bari na fi école de lutte yu nga xamante ni nekk nañ fi, ñii nekk ñaar, ñii nekk ñett, am ñuñ ci dàq ñu dem, am ñeneen ak ñeneen. Loola daluñu, parce que liy tax daluñu, nekk nañoo ak ñoom ci encadré leen ci jàmm ak salaam, nekk nañoo ak ñoom ci bëgg leen li ñu doon, nekk nañoo ak ñoom encadré leen aussi ci seen wàllu am-am pour ñuy réussir ëllëg. Donc nag loolu boo ko defee ak ay nit, te itamit bàyyee leen ak li ñu moom, bàyyee leen aussi ak seeni xarit. Su ñu amee ndam ñu bàyyee leen ñu dem nekk ci sa nekk, suñ amee defet ñu dikk recadré leen pour nañu dellu see. Donc des fois nga dégg, comme ni nga ko waxee, ay wax yoo xamante ne nii xëy na des fois du la neex, mais du jóge toujours ci côté mbëri, ci côté supporter lay jógee. Ndax lim ciy jógee, peut-être mun nañ gis ne da ngaa jàppale kii, bàyyi kii, mi nga taxawee ci journée kii, peut-être taxawee ko ci journée kële. Loolu supporters yi en général ñoom ñoo koy wax, ñoom ñu dul xam exactement liy nekk ci biir. Mais daal ci biir ñoom ñi ñuy encadré, ñun musuñ ci dégg kàddu boo xamante ni bu ñu naqadi la, bu ñu jaral découragé.
Macha Allah, loolu am na solo. Lansar, comme ni nga ko waxee sànq, bi ngeen di soog a ubbi, créé équipe bi, gis nañ ni boobu da ngeen doon dem ay 40 combats par saison, 35 par saison, dañ dem ba ay 45 da ngeen ko doon am sax par saison. Boobu doon nañ jaar fii ci écurie bi fi ngeen doon contacter 16h30, da nga doon fekk mbëru Lansar yi ñu summee ko di contact. Ñu dem ba benn moment gisatuñ fi kenn. Lan moo waral loolu raaf? Combat yu bari, lan moo tax loolu mu wàññeeku?
Combat yu bari, li tax mu wàññeeku mooy làmb ci boppam moo toll foofu. Xam nga, bu fekkente ne ni boo déggee ci sama début wax, nee naa la ARELS bi ñu koy créer amuñu woon plus de 50 écoles de lutte. Léegi ñu ngi ci 152. Plus de 152 nag, bu ñu ko amee te ñëpp bëgg a seddu aussi tamit, noonu lay demee. Mais li nga wax dëgg la, départ daan nañ am. Am na benn saison bi ñuy nekk meilleure école de lutte, boobu jël nañ 48 combats, am nañ ko ci saison bi. Mais loolu aussi tamit bokk na ci li ci indi gàllankoor.
Xëy na boobu suñu manager am na promoteur yoo xamante ni doon na liggéey ak ñoom, ñuy créer ay gala, di créer ay claf ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc mu nekkoon jàmbaar yi fàkk tëdd ci côté bu mel noonu. Léegi tamit bi ñu demee tamit ba kër bi yaatu nag, làmb ji tamit vraiment di soxla ñu bari, mënatuñ am lu mel noonu. Mais jàppal ne ba école de lutte Lansar de école de lutte Lansar ba nëgëni, chaque année, année bi ci gën a tuuti muy saison daaw, am nañ plus de 35 combats. Kon vraiment tamit ba léegi seen xëy na jàmbaar lañ. Beneen côté bi nga waxee ci dajaloo bi ci biir entraînement bi ci nangam nangam ainsi de suite, d'accord, loolu liy dal école de lutte yëpp moo ñu ciy xaw a dal, parce que bu ñu demee ba école de lutte xaw a màgg, mbër yi di am ay combat choc, am na place yoo xamante ni pour ñu entraîner fa dootu leen arranger. Donc nag loolu moom moo waral des fois muy créer benn manquement boo xamante ne nii doo koy comprendre. Mais li wér te wóor mooy ak saison bii ñuy nekk nii, népp nu ñu leen daan dajalee aussi dinañ leen ko dajalee, ñoom ñuy entraîner ndoo. Ñi nga xam ne am nañ ci ay combat yu mag, combat capital, te war a làqatu, nañu daan def ak ñoom aussi danañ ko def ak ñoom, jël benn effectif dem yóbbu leen, parce que léegi seen maas gi dañoo gaaw. Léegi téléphone yeeg, yow yaa ngi préparé diw, ñu ñëw dem di ko filmer naan ko kii lii lañ ko wax, entraîneur am nii nii. Xam nga yooyu nag bu xasee am day laaj tamit combat yu mag yi ngay am nga dem di ko làqatu pour nga mën koo préparer ci sa teeyu xel ak ci sa teeyu bakkan.
Mais est-ce que tamit du wàññi tey ñi nga xamante ni ay jegeñaale lañu, ay supporters lañu, ñoo xam dañu doon gis tey benn la Tidiane Faye mu am combat di préparer wu ci biir camp bi, nga gis Siteu muy préparer ci biir combat bi, te mënuñu joti fa nga xamante ne fa la Siteu di contact wala Tidiane Faye. Loolu ñooñu est-ce que du wàññi seen bëgg-bëgg ba tey mobilisation sax Lansar ku fi mas a jóge rek da nga doon mobiliser? Tey boo xool mobilisation bi, xale yu ndaw yi mujjee judd la wala Siteu. Li ma la wax noonu, est-ce que nekkul mu andi conséquence?
Waaw, non, xaw na mën a indi conséquences yi, parce que des fois comme li nga wax, da nga daan préparer benn mbër, saa yoo nekkee di ko préparer, bu ñëwee ci contact bi ñu takkal ko ngemb de 16h ba 19h du daanu, ñëpp am ci moom yaakaar. Su boobaa ñëpp xam nga kon dañuy sawar pour dem ci. Parce que boo xoolee écurie bi, peut-être ñaar ñett peut-être ñoom ñoo ci mun a am combat capital yooyu pour dem làqatu. Te ñooñu nga xamante ne ni aussi tamit dañuy dem làqatu, dana am jour yoo xamante ne ni yéen bu ñu ñëwee danañ leen indi ñu wane li ñu liggéey. Boo xoolee Siteu digganteem ak Papa Sow bi mu koy préparé, xam nga Dionewar la nekkoon. Mais teewul bi mu demee ba dikk da gaa am na fu ñu ko bëggoon a làq pour moom mu dem àggale ji fa préparation, mais teewul xam nga ñëw na ci camp bi. Bi mu ñëwee ci camp bi, entraîné na fi mardi ak mercredi, ñu woo ñëpp ñu ñëw xool état de forme ak li mu indi. Ba mu dikkee keroog ñëpp gis ko mu takk ngemb de 16h à 19h, kenn gisul fu mu laale suuf, vraiment ñëpp kontaan tàccu. Suñ dikkaatee ci beneen journée tamit, bu boobaa dinañ ko indiwaat yeneen 3 ba 4 fan yoo xamante ne ni dana dikk taxaw bégal ay supporters am, wane li nga xamante ne nii aussi moom lañ indi. Su boobaa nag façon ba nga xamante ne nii moom lay bëri ji ak adversaire bi, su boobaa moom côté boobu moom dañ koy làq moom, mais dina am beneen côté boo xamante ne nii boobaa dinañ ko ci wane.
Ok, loolu am na solo. Balaa may ñëw ci saison bi nga xamante ne moom la ñu nekk, bi nga commencé, bi nga nekkee président ba léegi, ban jël moo la fi gën a neexagoon ci sa poulain, jël bu ñu daal?
Non, jël yi ma fi neex nag bari na.
Waaw, ñoom ñëpp njaboot gi rek moom kay, mais bi la gën a neex, bi la gën a marqué.
Non, jël yëpp neex na ma, parce que làmb moom ci làmb lañ nekk. Xam nga xale yi boo xoolee seeni làmb, école de lutte Lansar toujours dama daan wax mujj juddu ëppi gaay, ëppi supporter, dàq bëre, gën a rafet ay suite. Kon xam nga ne suite yi gën a rafet bu ci nekk am nañ ko fi, tàkkusaan bu nekk am nañ ko ci. Wax dëgg Yàlla, xam nga ni làmb daal ci làmb daal lañ nekk. Damaa yore njaboot, mais daal li wér te wóor mooy làmb ji daal suite yëpp rafet na. Mais xam naa ne biñ ci mujj a amit daal suite bu rafet la, wax dëgg Yàlla.
Ban la?
Non, biñ ci mujj a am rek.
Yi ngeen ci am kay bari na, mais Tidiane Faye Jaguar.
Tidiane Faye Jaguar boobu ba léegi si kenn gisagul ku ko def, kenn gisagul site bu mel noonu.
Ci Lansar wala ci làmb?
Ci làmb, ci làmb yëpp kenn musagul site gis site bu mel noonu, masul am. Wallaay.
Rëyoon na.
Rëyoon na trop, rëyoon na trop, macha Allah. Way.
Bokk na daal ci la gën a marqué.
Mbokk na ci yi ma gën a marqué waaye.
Ban moo am bett la nga am sa poulain boo xamante ne am na victoire boo xamante ne bett na la?
Ko ci combat bi mu am ci victoire boo xamante ne nii daf ma bett. Non, pratiquement yi ma ci am yëpp presque bari wu ma ci yu nga xamante ne yu ma bett la. Bi ma ci xawoon gën a bett ci suñu combat yi passé, ci ji gën a yàgg, mooy diggante Nees ak Ama. Boobu combat boobu bettoon na ma trop. Bien vrai que préparé woon nañ ko bu baax a baax, mais métti woon na ba biñ ci jëlee ndam tamit bettoon na ma trop. Oui.
Nees Feugeula Super Étoile, ah, Ne ko réel sax mu ngi ci làmb ji ba léegi, mais seen de recul, xaw ma recul lañ def, xaw ma dañoo bàyyi sax, amul lu mu wàññi équipe bi.
Non, amul lu mu wàññi équipe bi parce que dañoo yàgg a liggéey ci loolu. Xam nga, souvent sax dafa bëri ñu nga xamante ni dañ naan école de lutte Lansar daanu na, ne ko diw dem na, diw dem, comme ni nga limee. Lu mat ay 10 nangam nangam. May leen ñun rek ñoo fi yore école de lutte bu nga xamante ne ni mun nga cee génnee 10 ténor yoo xam ne yi grand combat la ñuy bëri. Ab yombul ci école de lutte yi. Loolu yëpp nag, su fekkoonte ne ni liggéeyuñu woon ci xale yi aussi, duñ ko am. Bien vrai que nag buñ sañoon ñoom tamit aussi ñu des fi, mais ñoom moment bi ñuy dem, làmb dàqu leen, ay défaite dàqut leen. Dañoo toog ba ci biir gis ne làmb ji sooxe na, ndax ñëpp gisoon nañ ne làmb ji sooxe na. Te comme ñoom ñi ngi doon voyager di bëre, dem nañ ba ci biir, certes gis nañ lu nga xamante ne nii aussi mooy yaakaar ne moo leen gënal aussi ci bitim réew, ñoom ñu toog. Mais teewul tamit xale yi ñoom ñi ngi fi di def loo xamante ne nii aussi tamit ñoom ñi ngi ko doon def ba léegi si école de lutte bi turam.
Kenn
Ba ci Pakala Junior, demam dem bu ñu métti la. Boo xoolee dem bi ñu ci gën a métti, bosam boobu ci la bokk, parce que poids lourd la bu nga xamante ne nii dañ ko doon séntu ci roi des arènes. Boo xoolee tey jën ku mel ne Alioune Diop 2, arrêté bi mu arrêté ci làmb lu ñu métti la, parce que poulain bu ñu travaillé la. Nee ko relli bi yéen défaite bi mu mujj a am digganteem ak Marley, moom nga may laaj sànq bi, yaa ngi may laaj sànq défaite bu la gën a métti, mooy défaite bi ma gën a métti ci depuis bi ma yoree école de lutte bi ak léegi. Défaite bu ma gën a métti boobu amu ci. Daf ma bett. Ak defetu man, defet yi ma gën a bett yëpp te gën ma métti ci Néko Réel la jóge, ak digganteem ak Sa Thiès. Ñaari defet yooyu ñoo ma gën a métti ci defet yi école de lutte bi am. Ba tax na moom maa ngi koy lancer message, bàyyiwut, mais mu dellu siwaat, takkaat ngembam te xam ne làmb ji wàlla ma ngi ci biir. Te mu xam ne tamit aussi ci ténor yi ñu gën a yaakaar aussi ci la bokk.
Nan ngeen ko fas yéene taxawu ba mu ñëwaat moralement, mentalement? Nan ngeen ko fas yéene taxaw? Parce que ci mbëru Lansar laa yàgg a dégg ku mel ni Siteu, ku mel ni Fëgala, souvent dañ naan Néko Réel moo dàq bëre ci làmb ji. Fëgala jël nañ ko fi benn live, mu ni képp kuy mbër ci làmb ji, suñ la boole woon ak Néko Réel contact doo am dara. Kon kooku am na talent bu nekk ci moom, peut-être waxe wuñu mbëggeel kese. Léegi yéen ñi nga xamante ni yéen ñi yéenay responsable moralu écurie bi, nan ngeen ko fas yéene liggéeyale ba mu ñëwaat?
Non, ñuy wax loolu yëpp dañoo ñàkk ki ñaan rek, ndax dañoo xam li ci nekk, parce que wax sa talent morom du yàq ci sa talent dara, mais xam nañ ne ku ne am xam na ne am na talent. Li ci des mooy ñu jéem a liggéey ak moom. Xam nga, liggéey bi nag am na liggéey boo xam ne bi d'ailleurs ñun commencé nañ ko ci suuf, liggéey boo xamante ne yéen aussi suñ ci paree, defe naa ni dina dellu si waat moralement, parce que problème bi, problème mu moral moom moo ko jàpp ak mental. Parce que bu fekkente ne yéen tey jii yow yaa ngi waroon a dem rangé wu ci rang wu ñoom Sa Thiès, tey jii ñu bëgg la proposer mbër yu nga xamante ne yéen peut-être ñi ngi commencé bëri ci ay 2023, kooku du moral, du delloo si nit, du delloo si waat mbër mi. Mais nag loolu yëpp liggéey moom moo koy indi. Liggéey bi koy indi tamit, toujours damay jox sama xale yi exemple ci Eumeu Sène. Ku ne xam na ni demoon na ba découragé, fu ne mu lu ne mu dugg ci pour dem voyager. Yàlla delloo si waat ko ci làmb, mu am tuuti lu mu gëmaat, Yàlla joxaat ko ci rëm ci làmb. À chaque fois bu ma toogee, loolu laa leen di wax: xool leen ci Eumeu Sène fi mu toll woon ci làmb ak fi ko Yàlla delloo si waat. Eumeu Sène ne ko réel la nag, na xoolaat foofu. Su xoolee foofu, bu dellu si waatee foofu benn saison rek, li ko rawoon yëpp mun na ko jotaat. Parce que liñ soxla ci làmb am na ko. Tey ci tey jeen Lansar moom rek bu woote woon fi yéen tey ji, picc du fi fanaan. Ñëpp dañuy ñëw topp ko. Kon na dellu si waat ci jàmm.
Tigre, Tigre, Tigre.
Tigre mbër la mu nga xamante ne ni def na 12 combats, doo ko enregistré deuxième combat. Muy poids lourd bu ñu am yaakaar, ndax dafay bëre, dafay xeex. Yàlla def mu ñëw ci digganteem ak Boy Ñàgg, Yàlla juumloo ko, parce que juum mënta paase ni mu bëree. Ñu di ko delloosi. Keroog bi mu amee défaite, la lendemain xëy nañ fa dem maag Max, woo famille bi yëpp ak ñi ko jege yëpp, waxtaan ak moom. Mais défaite bi daf ko jóge kaw, mu diis gann ci moom. Mais xale bu baax la, bu yaru la, bu neex a waxal la. Comme neex na waxal nag aussi, ñi ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla delloosiwaat ko ci saison bii ñu ñëw, ak kuñ ko munti booleeg rek, Yàlla na ko Yàlla delloosi ba mu amaat ci ndam.
Ok, loolu am na solo. Ñu des ci saison bi nga xamante ne moom lañ génn, muy saison 2022 2023. Noo jàngate saison bi ñu génn?
Saison bi, jàngat biñ ci am, saison bu rëy la, waroon a mën a neex, mais mu yàqoo ci li nga xamante ne ni yéen mooy combat ténor yi avorté. Avortement yooyu yëpp nag, bon, mën nañ ko tudde ndogalu Yàlla, mais tamit duñ indee ndogalu Yàlla ba pare tamit nañu essayé waat encadré waat làmb ji ba yu mel noonu aussi di bañ a am. Parce que ndogalu Yàlla am na, mais tamit bari na ci ay défaillance yoo xamante ne ni yéen aussi su amul woon lii du ci am. Waaw. Waaye Li ñu war a yokk, junj nañ ko barki démb.
Lan lañu war a yokk?
Xam naa lu jafe la benn mbër jël ñaari avance, parce que ñaari avance moom mën nga koo dem jël ci mbedd mi, mais bu dee CNG benn bi la ñu gis. Défaillance bi li ko indi, ku ne xam na ni ñaari combat yi nga xamante ne nii jël nañ leen fi, benn bu ci nekk yàqoo ci ay certificat médical, nangul nañ leen aussi seeni blessure, mais ku ne xam na ne ay calculu làmb la rek. Calculu làmb nag bu fekkente ni dafay continuer ci nien la, dafay gën a yàq làmb, ndax làmb lu saison bi rëy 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 rëy, buñ ci amee ñetti combat ténor yu avorté rek, lu baree baree bari aussi yàqu na ci. CNG war na mën a gën a waxtaanaat ak acteurs yi làmb yi, gën a waxtaanaat ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñiy gérer école de lutte yi pour yu mel nii aussi tamit jóge fi. Oui.
Lan lañ war a wàññi?
Li ñu war a wàññi ci saison bi, junjoon naa ko sànq, mooy gàllaaj yu bari.
Ku koy wàññi lool?
Wàññ gàllaaj yu ñi koy wàññi mooy ñi séq làmb. Ñi séq làmb, Lamine, dañoo war a bàyyi lépp lu nga xamante ne nii day yàq làmb. Buñ ko dee tere, am ñu ci d'accord, am ñu ci d'accord. Làmb lu ci bokkul, suñ ko ci dee génnee, nañ ñëpp taxaw ci ne li bokku ci, nañ ko ci dindi. Mais xam nga tey su fekkente ne nii combat yi mi ngi war di commencer, wax naa ko sànq, 16 heures bëgg a jeex 22 heures, 23 heures, dafay yàq làmb. Violence bi waxoon nañ ci aussi tamit ba lu baree bari xëy na wàññee jeexu ci, mais am na lu bari lu ci wàññeeku, te violence bi guddee gi moom moo koy indi. Combat yi nga xamante ne nii tamit aussi dañ koy taxawal ci façon boo xamante ne nii jaaduwul, ñu toog ba mu neex leen rek ñu ne combat ba yàqu na tamit, vraiment dafa yàq saison bi. CNG nag jàmbaar la aussi ci benn côté, ndax combat yi nga xamante ne nii yàqu woon na, fexe na ba ci mois d'août bi nuñ leen defaraate ba delloo si leen. Mais lenn tamit laa leen di lancer ci message ñoom waa CNG, muy problème mu arène nationale bi. Arène nationale bi yàqu na, te li koy yàq ci ñun làmb la jóge, te arène nationale bi ci làmb lañ ko joxe woon. Amagul directeur, ku ne xam na ne amagul directeur, mais li ñuy ñaan ministre des sports bi nga xam ne moo nekk premier ministre, mu jël session bi, bu fekkee ne mënut amunaguñu am directeur, ñu jébbal ko CNG pour mu mën ko régler. CNG tamit place bi ñu ko jox fees na ko, mais mu gën ko fees. Parce que xam nga am na manquement yoo xamante ne ni xam nga bu ñu nee làmb tey ji am na ñu toog ba ñu ne dañuy souffler grand combat, ñu ne courant ba coupé na, ñu ne groupe ba, ñu ne groupe ba, ñu ne na promoteur bi dem jëndi gasoil. Yooyu tamit vraiment c'est pas professionnel. Waxoon naa leen ne leen groupe bi, man liggéey naa ci arène nationale bi, groupe bi 500 litres lay def, na CNG débloqué 350 000, mooy njëgu 500 litres carburant, ñëw def ci. Bu Lamine dikkee war a organiser, mu ne ko en cas de coupure, combien tant de litres yuñ ci jël, nañ xam ne tant de litres yi la caution bi ñu la joxoon, nañ ko na nga xamante ne ñu ko jigéen mu nekk ci clause contrat bi. Mais na promoteur bi jënd gasoil, dafa war a jënd gasoil. CNG lu muy jëriñ? Mais nañ débloqué 350 000 francs def ko ci réservoir bi. Ki nga xamante ne ni moom mooy gérer loolu ñëw toog 4 heures et demie fu mu jotee mu essayé groupe bi. Su groupe bi amee lu ca taxaw mu essayé ko, bu courant ne karaj mu dem defar ko. Su réservoir bi litre buñ ci consommé dina ko bind. Suñ ko bindee après ñu ne la yow consommé nga ci 15 litres, 15 litres yi 2000, 10 000 nangam la, jël ko joxe ko. Mais na promoteur bi def nii nañ naan mauvaise organisation la bokku. Loolu war nañ ci taxaw te CNG dong moom moo ci war a taxaw en attendant ñu am kuy gérer arène bi moom, loolooy dëgg.
Mais lan moo tax arène bi boobu ba léegi mënuñu am ku ko gérer? Def na 4 ans bi ñu fi commencé bëre léegi wala 5 ans. Pour yow lan moo tax ba léegi amuñu ku ko gérer?
Parce que li ñu dégg ci état ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy gérer, dañ ne session yi nga xamante ni moo doon am ci stade yi, jàpp nañ ne session yooyu baaxul woon, dafa yàq infrastructure yu bëri, ñu bugg a changer session yi. Ñoom de loolu lañ ñu waxoon. Mais bu fekkente ne nii li nga wax luñ bëggoon a changer la, ndax xëy na ñu doon gérer stade yi, session bañ ko doon gérer baaxul, muy étude bu ñu war a def wala kuñ ko war a mën a jox, waroon nañ ko mën a def depuis 4 ans, ndax 4 ans nag yàgg na. Mais buñ toogee nag di ko seetaan ba mu yàqu ba pare, ñu doog a dikkaat nag ne ñi ngi doog a am ku koy gérer nag, kii gérer bu dikkee dootu fa fekk dara nag, parce que nag kuy defar si da ngay defar loo xamante ne nii aussi tamit nag da ngay fekk mu baax ñu jël ko teg ci sa loxo nga defar ko. Mais buñ bàyyee ba mu yàqu, boo fa dikkee tamit doo fi def résultat. Oui.
Ana Mama Lamine?
Mama Lamine mi ngi ci préparation, mi ngi ci préparation bu métti, muy mbër muñ am yaakaar.
Dans 10 jours la war a bëri.
Dans 10 jours la war a bëri incha allahu taala. Mi ngi ci ay réglage am, mi ngi déggante, mi ngi ak effectif bu doy, mi ngi préparé lu baax. Di ko ñaanal yàlla tolof tolof yi nga xamante ne nii ci la nekkoon ba kombaam yépp di avorté, yàlla na ko yàlla jeexal ba yàlla may ko ndam lu rëy ci kombaam bii ñu jëm.
Gora Sock lay bëreel.
Waaw, Gora Sock lay bëreel, waaye Gora Sock it Mama Lamine lay bëreel.
Ragaloo Gora?
Non, ragaluma Gora. Mama Lamine kenn du ko yóbbu di ragal.
Mama ragalul Gora?
Ragalul kenn, ndax Mama moom lépp luy làmb moom mi ngi ci moom.
Da nga bëre, da nga xeex. Ku ñemewut du bëre ak moom, macha Allah.
Ka muy bëreel, ndax ñeme na ko?
Ka muy bëreeg de moom mbër la. Mbër la, ndax mbër buñ ko waxee gudd rëy la. Waaye làmb nag du dul gudd rëy kese. Boo guddee ba rëy ba noppi, dafa am yeneen yu ci nekk. Mën na lépp nag, am na lépp, waaye ñun tamit am nañ lépp.
Nee na moog Mama Lamine bëree 1000 combats, mu daan ko 1000 combats yëpp.
Yi ay mbër yàgg nañ koy wax ci ay jàkkaarloo de, wax dëgg Yàlla, boo ma defee lii ma def la laa. Waaye nit moom, jant boo demee ba nga xamante ni lekk nga avance am rek, waatal ne loo ko mën a def mën na la koo def. Te ragal naa ne nag loolu mu wax noonu tamit nag mu am ci mbetteel, te Yàlla na ko ci am.
Am nga yaakaar ne Mama mën naa doon Gora Sock? Mama Gora Sock kii na de, am na doole.
Waaw, Gora Sock de poids lourd la, Mama Lamine mi lourd la. Poids lourd ak mi lourd nag mën nañoo bëre. Te Mama Lamine moom defe naa ne bu ñu bëggee mu nekk lourd dina ko nekk. Mais nag façon lourd yi gars yi di louree ñun lañ soxlawul. Waay, bëgguñu yooyu lourd.
Bëgg da ngeen ko def naturellement.
Waaw, dañ koy def naturellement. Mais buñ bëggoon di lourd ak ñuy bëri lourd, waaye kenn du fi gis suñ benn lourd ñu ne bii lourd moom dañ koo créé. Déedéet, day ñëw rek nekk.
Gora moom nee na ñëpp xaj nañ ci. Nee na dina daan Mama, te képp ku taxaw fas ko yéene jàppale dina la daan.
Ah, kon day Yàlla bu Yàlla moom mottali ay waxam, ne xam naa ne yaakaar naa ni loolu mu wax moom, buñ ca àggee boo moytulee danañu jox loxo ne jéggal leen ma, ndax yaakaar naa ne dina am mbetteel trop ci combat boobu. Wallaay wallaay.
Siteu.
Siteu mi ngi ci prép.
Yalmin.
Mu am yalmbin moom mi ngi fi rek di yalmbin, nekk ca lam nekkoon rek.
Bee passé nijaay ji nee na ko yalmin a feeñe, waaye nag yalmin bi fi mu feeñ ba baax na la jato lay bëre de.
Waaw, kooku combat la, ndax lamb moom toujours noonu lay demee. Waaye yalmbin ji moom defe naa ni ñëpp xam nañ ko, képp ku ko xamul tamit dégg nga ko. Ak ki muy bëree nag nee nañ luur la bu kenn mënut a déplacer.
Waaw.
Waaye yaakaar naa ni day bis buñ ca Yàlla yóbboo, dana gis ci làmb lu mustoon a gis, dana foog lu mustoon a foog. Waxuma la moom ci boppam sax, mais ñiy seetaan làmb te nekk ay amateur ak ñi nga xamante ni aussi dañoo nekk ay supporters te jël lépp jox ko, bu bis ba jotee dinañ xam ni nit daal nit daal nit la mën a doon.
Mais président, bëgg-bëgg ngay waxe wala fit ngay waxee ni?
Non, du bëgg-bëgg laay waxe, damaa xam li ma yor. Des fois boo xamee li nga yor, suñ ne laa téléphone bii nga yor 10 000 lay jar, nga yore 100 000 kay, yaakaar nga ne boo demee da nga ci jot.
Waaw.
Waaw, loolu laa yaakaar.
Yow làmb yëpp ne da ngeen a sacrifier Siteu, dugal ko ci loo xamante ne mënu ci dara, mënta yëngal Lac de Guiers. Lac de Guiers ko man ëpp ko doole, ah ngeen naan ay luy jar 10 000 nga yor 100 000.
Wa defe nga ni moo seen champion bu toll ni Siteu, ñun danañ ko yor di ko sacrifier wala ñu di ko dugal ci luñ xamul? Ku nga xamante ne ni yéen saa yooyu jógee ñëpp jóg.
Waaw.
Yaa fi jëkk a tëj arène nationale, ku koy tëjaat doo koy tëjaat.
Waaw.
Defe nga ni kooku ñun danañ ko yor ba pare naan dañ koy sacrifier? Bu ñu amutoon yaakaar ci li ñuy def danañ ko ci dugal? Ah non, Lamine, ñiy wax loolu xamuñu li ñuy wax sacrifier.
Waaw.
Salaamun xawlu min rabbin rahimin.
Waaw.
Yaakaar ju réy la ñu am. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba bis ba ak jàmm.
Ci lan? Ci doole wala ci bëre?
Ci lépp.
Mais mënu leen a jaayanteeg Lac de Guiers doole.
Waaw, non, xam nga làmb des fois du doole. Làmb.
Waaw.
Làmb bu doon doolee kese la, Baboy du daan Bombardier.
Loolu am na.
Làmb bu fekkoon te ne ni yéen doolee kese la, Mbaye Guèye du woon daan Moussa Diame. Bu doon doolee kese la, Moustapha Guèye du daan Mame Ndiambane. Làmb dafa am doole ak leneen. Te léeg-léeg nag nit ñi dañuy jaawatle doole ak poids. Des fois nga gis benn jigéen, ñu baal ma ci kàddu gi, nga pesé ko mu mat 100 et quelques kilos, waaye yow Lamine, yow mi 40 kilos boo ko ba ma xee mu daanu. Doole ak poids du benn de.
Mais ñooñu dañuy manqué équilibre. Mais Mais Lac day am équilibre, Lac dafa.
Waaw, dinañ manqué li leen. Lac mbër la moo xamante ne nii moom ak ñu koo respecté, ak ñu koo respecté, ndax mbër mu nga xamante ne nii man keroog ba muy njëkk a ñëw ci làmb ba nëgëni si presque combat bu mu bëree seetaan naa ko, ñeneen ñi tamit seetaan nañ ko, xam nañ ko bu baax a baax. Mbër kaamil la, mbër mu naqaree bëre la, mbër mu naqaree bëre la, mbër mu naqaree daan la, waaw.
Waaye dina gis lu mu musul gis.
Waaw, danañ jël suñuy initiative ñun bu soobee Yàlla, liggéey ak moom, bëree ak moom.
Mais gis lu mu musul gis kay laa xamul.
Gis lu Musul gis li mooy lim foog ak ñëpp foogal ko rek.
mooy lan?
Xam nga des fois nga gis loo xam nga foog loo xamante ne nii ñëpp dañoo foog ne yow lii nii lay demee, mais li nga foog aussi mën na bañ a demee noonu.
Yow li nga bëgg ngay wax wala li nga wala li ngay jàpp ni mooy?
Waaw, mais xam nga des fois ñun bu ñuy wax ci bëgg-bëgg la ñuy wax ak jiital ci Yàlla aussi ak yonent bi nga xamante ne ni aussi moom mooy maye. Mais aussi tamit ak xam li ñu yor. Xam nga nee naa la sànq, suñ ne laa lii 100 000 lay jar, boo yoree, buñ ne laa 50 000 lay jar, boo yoree 100 000 am nga ci yaakaar. Ñun kon xam nañ fi nga xamante ne nii fa la Lac toll ak ñun tamit fi ñu toll. Kon jàpp nañ ne suñ demee liñ yor dinañ ci mën a jot.
Kon Lac daal bu doon jar 10 000, moom jàpp nga ni yéen a ngi 20 000.
Maa la wax li, ñu ngi ak 100 000 francs yu wow koŋ yuñ agrafe.
Kon xanaa yéenay favori.
Ñun ñëpp ñoon lañ def tukaar, waaye nag Yàlla baax na ba bis baak jàmm. Buñ ca àggee danañ xàmmee favori ak tokaar.
Am nga fitu taxaw seetaan combat ba mu jeex?
Ah yow, combat bu nekk yaa ngi may gis ci enceinte bi ma taxaw. Suñu wa waaw, bu arbitre bu wàccu mikaay yi pare kay ba ne yàlla mbin demal, mu geestu xool leen, ñu wax ak moom i bët, mu xool ma, ma wax ak moom ci ay bët, Max wax ak moom li muy wax ak moom, entraîneur bi dem, jeex na tàkk, amatul lu ñuy wax.
Amatul looy tiit.
Déedéet.
Kontaan naa ci yow président, lan ngay tàggatoo?
Sant Yàlla, julli ci yonent bi comme ni ma ko débuté woon tamit, vraiment sant la, lépp lu ci rafet suñu borom la. Di gërëm ñëpp aussi, tey sant ñëpp, di gërëm waa Lansar bi nga xam ne li may wax rek, képp ku ma xam ci làmb ñoom ñoo tax Yàlla def tamit ñu bëgg ma trop. Mosuñu maa yuuxoo, mosuñu maa wax luñ ma wërta wax. Vraiment gërëm naa leen, sant leen vraiment, tey gërëm ñi nga xam ne ñooy association bu mag bi may duppee muy ARELS, di association des responsables école ak écurie. Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw. Saison bii ñuy dugg, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko aussi ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ñaan Yàlla date yii ñu fi jot a joxe tamit na ko nit ñi respecté, ndax bu amee benn défaillance, ñu xam ne ci saison boo xamante ne ni dafay nekk ci biir élection lañ jëm, te dana yàq lu baree bare aussi ci làmb. Kon CNG na gën a taxaw ci lu mel noonu, école yi ak écurie yi tamit gën a taxaw ci seeni mbër, ñu préparer leen préparation bi ñu leen war a préparer. Ku ci dem ba mu dese la ay semaine wala ay mois, nga invité def lu nga xamante ni aussi dafay yàq journée jàmbur, parce que làmb ji tamit loolu yàq na ci lu baree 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 bari. Di nuyu ñëpp. Am na ci sama poulain yi nag ku blessé woon te laajoo ma ko, muy Abu Ñaasa. Vraiment tamit ñu ngi koy nuyu fa mu nekk, vraiment di ko ñaanal.
Le 9 décembre lay bëri.
Ñaanal ko moom tamit mu dellu si waat aussi ci jàmm. Di ñaanal yeneen mbër yi nga xamante ne neen aussi ñëpp am nañ ay combat, muy Tidiane, muy ñi fi nekk ñëpp daal. Vraiment ñi ngi leen di gërëm aussi, di leen sant, di la gërëm bu baax, di la sant te di la xamal ne vraiment yaa ngi bay sa waar bu baax a baax a baax aussi ci làmb. Yal na Yàlla eggale ni law yoon. Xale nga, mais yal na la Yàlla eggale. Jërëjëf.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ku ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.